Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Bëgg a ñëw ak yéen seen actualité africaine ak seen actualité géopolitique mondiale, di ko tàmbaleeg njiitu Burkina Faso di capitaine Ibrahima Traoré. Dalal na ambassadeur bu réewum Amérique ci Burkina Faso bi nga xam ne dafa ñëwoon seet si ko, masawu ko ci song bi nga xam ne moom ci dëkk gox bu ñuy wax Barasogo, nga xam ne song boobu nga xam ne am na ay limu doomu aadama yu bëri yi nga xam ne ñàkkoon nañ ci seen bakkan, moo xam soldat la, volontaire la wala ay civil lañ. Ci loolu la ambassadeur bu réewum France ñëwee seet si capitaine Ibrahima Traoré, jox ko njaalam ak wax ko ne réewum Amérique dina continuer di dooleel lii nga xam ne moom mooy réewum Burkina Faso ci xeexum terrorisme bi nga xam ne ñu ngi koy amal. Léegi nag, kii nga xam ne mooy capitaine Ibrahima Traoré dafa jël benn décision nationaliser lii nga xam ne moom mooy mine d'or yi nga xam ne ñoo am ci réewum Burkina Faso. Xam ngeen société bii nga xam ne mooy Endeavour Mining bi nga xam ne mu ngi ci réewum Sénégal, su mu jumul moom mooy exploité or bi ci fii nga xam ne moom mooy Sabodala. Entreprise boobu noonu moom moo nekkoon ci réewum Burkina Faso. Capitaine Ibrahima Traoré nag dafa jël benn décision bu courageuse, mooy maanaam nationaliser lii nga xam ne mooy mine d'or yi nekk ci réewum Burkina Faso. Donc bés ni ki tey, mine d'or yooyu nga xam ne ñoo nekk ci réewum Burkina Faso, moomeelu état Burkina Faso la. Jël nañ décision bi, acté nañ ko ba léegi. Wax nañ ne ñii nga xam ne ñoo fay liggéey dinañ sauvegarder seen emploi, waaye entreprise bi nekkatul moomeelu société australienne bi nga xam ne mooy Endeavour Mining. Mu nekk nag benn décision bi nga xam ne décision bu courageuse la, parce que wax naa leen ne Ibrahima Traoré jël na décision changé bàkku réewum Burkina Faso di nga xam ne moo nekk léegi « On nous tue mais on ne nous déshonore pas », mooy maanaam dinañ ñu faat waaye kenn duñu ñàkk wormal sunu dignité. Léegi nag damay ñëw ci lii nga xam ne moom mooy actualité géopolitique mondiale. Démb maa ngi leen di wax ne leen réewum Fédération de Russie amal na song yi nga xam ne ay song yu metti la, ndaxte limu missile yi nga xam ne songee na ko réewum Ukraine ak drone yi daanaka mët na 200. Te ci song yooyu noonu am nay cible yu bëri yi nga xam ne atteindre na ko, mooy maanaam lii nga xam ne mooy ay centrale électrique yi nga xam ne moom mooy yët askanu Ukraine courant, ba am nay gox yi nga xam ne courant amu fa, dafa ñàkk. Te ci beneen wàll bi mu ngi def pression bu extraordinaire ci fii nga xam ne moom mooy dernier nœud stratégique bi nga xam ne moo nekk ci Donbass, nanguwaat na fa beneen gox. Te wax naa leen ne armée bu Ukraine mu ngi ci fii nga xam ne moom mooy Kursk, ba pare amalaat ay song fii nga xam ne moom mooy Belgorod, mooy maanaam gouverneur u Belgorod moo xamal ne am na tentative d'excursion, mooy maanaam armée ukrainienne mu ngi jéem a ginnaaw bu mu xuusee ci Kursk ba ne nangu na fa lu mot 100 localités yi nga xam ne moo ko téyal boppam, mu nekk 1250 kilomètres carrés. Ñun lu ñuy wax duñ ko inventé. Ñii nga xam ne ñoom ñooy blogueur russe yi nga xam ne ñoom ñoo gën a actif, ay millions doomu aadama di leen suivre, xamal nañ ne am na tentative d'excursion bi nga xam ne mu ngi doon am ci gox bu ñuy wax Belgorod. Gouverneur gox bi ci boppam moo ko xamle, di wax ne armée ukrainienne mu ngi tenté percer waat ak ay benn division, mooy maanaam lu tollook ay 200 ak 500 soldats ak ay matériel pour jéem a bëttaat frontière bi, pour def nu mu defoon ci fii nga xam ne moom mooy Kursk. Waaye ñoom nee nañ pour le moment tentative boobu noonu réussirul ci ñoom lu ñu wax, waaye am na ay bombardement yi nga xam ne am na ci gox bu ñuy wax Belgorod, ba am na ay civil yi nga xam ne seen kër lakk na, ñenn ñi ñu gaañ jëlee cee gaañu gaañu. Tey amaat na beneen dépôt de pétrole bi nga xam ne taalaat nañ ko ci fii nga xam ne moom mooy Rostov-le-Don, nekk ci frontière Ukraine. Moo waxoon leen démb ne leen Fédération de Russie saa yu laalee infrastructure énergétique bu réewum Ukraine, Ukraine bombardé na raffinerie. Lu ñuy wax du lu ñuy inventé. Képp ki nga xam ne xam nga lu ñuy taataanee xibaar, soo tapee Google di nga gis sapeur pompier yu Russie yi nga xam ne bii mujjee am na lu mat 40 si ñoom yi nga xam ne dañoo blessé, ndaxte san raffinerie bu mag a mag lañ taal. Te daay bi def nañ ay fani fan pour mun koo fay, ndaxte raffinerie pétrole bi nga xam ne dafa am stock de gaz wala de pétrole ñu taal ko, loolu yombul fay. Te bii nga xam ne moo mujjee, ay lu mat ay 40 pompiers russes ñoom ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu. Donc nekk fii di justifié wu, maanaam du ñu perte temps di justifié wu pour ñii nga xam ne dañuy fooye seen xel. Ku mu neex nag Booy soxla information propagande, demal nga wuti ko feneen fi nga xam ne dañuy def propagande. Bëri na ci réseaux sociaux yi, xam ngeen leen bu baax a baax, mooy ñi nga xam ne dañuy wax yéen li ngeen bëgg a dégg, dem leen foofu noonu. Waaye fii nii, lii nga xam ne moom mooy l'information, moom la leen di jox, te du ñu jógee di ci taay di leen ko préciser ne forcé wuñu kenn muy seetaan. Waaye képp kuy sàkku fii propagande wala ngay forcé Léon Baltasar pour mu wax la nga bëgg a dégg, da ngay nax sa bopp, ndaxte loolu du fi mës a am. Léegi nag, ñëw ci beneen actualité bi nga xam ne moom mooy actualité Proche-Orient. Waxoon naa leen ne kii nga xam ne moom mooy njiitu Iran di Ali Khamenei, nekk le guide suprême. Xam ngeen ginnaaw bi nga xamee ne président Ibrahim Raisi dafa ñàkk bakkanam ci faatu hélicoptère, moom dañoo am élection yu bees yi nga xam ne moom moo tànn ña waroon jongante. Mu am nag benn njiitu bees bi nga xam ne moom moo jël élection bi, moom maanaam moom moo gagné, mu nekk lu ñuy wax progressiste. Parce que ci Iran dafa guide suprême bi dafa am ñaari xeetu candidat yi nga xam ne ñoom ñooy jogante bi révolution bi amee ba léegi. Mooy ñu ñuy wax les conservateurs, mooy maanaam ñi nga xam ne dañoo ancré ci ñu conserver lii nga xam ne moom mooy régime islamique bi si nu mu gën a dëgëree ak si nu mu gën a fermé, bañ cee yeewi dara. Am ñi nga xam ne dañoo bëgg ñuy yeewi askan mbir yi tuuti, di bàyyi askan bi di am tuuti afiya, di nooyi pour yëf yi bañ a diis si ñoom. Ci loolu la askanu Iran fale ku ñuy wax Pezeshkian bi nga xam ne moom ab progressiste la, muy maanaam ki nga xam ne dafa ubbeeku pour waxtaan mën a am ak ci occidentaux yeeg américains yeeg ñoomin seen. Ci loolu nag la guide suprême bi Ali Khamenei xamee ne jox na autorisation kii nga xam ne mooy njiitu réew bu bees bi di Pezeshkian bi pour mu négocier ci lu jëm ci wàllum nucléaire bi. Wax na ne nag réewum Amérique seen noon lañ te am ñu yaakaar ci ñoom, ndaxte ab noon ab noon lay doon, waaye du tee dinañ ubbiwaat waxtaan jëm ci wàllum nucléaire bi. Te kii nga xam ne moom moo nekkoon médiateur principal diplomatie iranienne, ñu koy wax Mohammad Javad El Zarif bii nga xam ne moom moo doxoon waxtaan ak Union européenne ak réewum Amérique ba ñu am accord sur le nucléaire bi nga xam ne ñoom ñëpp dañ caa tënku woon, réewum Iran di ko jëfee, yëf yi tegu ci yoon jaar. Iran commencé di dugg dans le Concert des Nations. Kii di Donald Trump ñëw yàq accord boobu yëpp, sànni ko fële ne accord bi baaxul, di yàq yëpp, tax ba réewum Iran continué waat di accélérer lii nga xam ne mooy utum bombam nucléaire bi ne. Léegi nag wax naa leen ne ginnaaw bi nga xamee ne Israël faat na kii nga xam ne mooy Ismaël Haniyeh, nekk njiitu Hamas bi nga xam ne ci biir xolu Téhéran lañ ko faatee, mooy fa nga xam ne fa la ko gardien de la révolution yi dalaloon. Ali Khamenei dafa newoon ne Iran dina indi fayu. Wax naa leen ne fayu boobu noonu dina jafe mu am. Lu tax? Ndaxte contexte bii nga xam ne ci la réewum Iran nekk ci wàllum pauvreté askanam ak ci wàllum jafe-jafe koom ak xaalisu Iran bi nga xam ne rial Iran bi nga xam ne dafa perdre presque 60 % de sa valeur, di déclencher guerre suscite la xarala bi nga xam ne ñoom seen régime des gardiens de la révolution, mun naa faa jóge naxsaay. Loolu moo tax boobu ba léegi gisu leen Iran indi tontu ci tooñ bii nga xam ne Israël tooñati na ko Iran, ndaxte Israël faat na ay yoon yoon ay chef yi nga xam ne ay chefu gardien de la révolution lañ, moom ak réewum Amérique. Teewul njiitu réew bu bees bii nga xam ne moo ñëw ak kii nga xam ne moom moo nekkoon chef de la diplomatie iranienne di Mohamed Javad El Zarif, ñoom jëlaat na service, mooy maanaam réewum Iran, guide suprême bi joxe na ndigal pour maanaam ñu commencé at waxtaan ci lépp li nga xam ne dafay jëm ci wàllum nucléaire. Te loolu la ñuy wax réalisme politique. Gis nga, politique nekkul li nga xam ne da ngay jaay guerrier. Dañuy wax ne daw ci ngóora la bokk, dellu ginnaaw ci ngóora la bokk. Soo jekkuwul, da ngay xam ne jekkuwul. Soo parewul, da ngay xam ne parewoo. Ndaxte am nay mbir yi nga xam ne soo ko defee te yow maanaam nga bëgg a fayu pour fayu, nga bëgg a tontu pour tontu, loolu mun na laa yàqal lépp li nga xam ne da nga koo tabaxoon boobu ba léegi. Te Iran ak guide suprême am, ñoom xam nañ ne jamono juy jàmmarloog réewum Amérique ak Israël, li ñu ko defee risque la bi nga xam ne seen nguur mën na caa naxsaay, seen régime mën na saa naxsaay. Chine, wax naa leen ne ci logique boobu la nekk, mooy maanaam xam na ne moom Taïwan nee na ala kulli aali, muy taw, muy naaj, muy neige, dina dellu soit ci fii nga xam ne moom mooy la Grande Chine. Waaye gis ngeen ne pareegul pour Sonko, mu ngi def di wiiri wiiri jaari ndar, di def ay manœuvre, di xupp, di tourner autour du pot. Mais xam na ne bu songee Taïwan, Amérique dina dal ci kawam.
Amérique tey dalal na, yónni na kii nga xam ne mooy représentant ci Xi Jinping, xamal ka ne ko réewum Amérique du seetaan Chine di menacer dëkkandoom li ki mel ni ay Philippines, ay Japon bi nga xam ne ay avion militaire chinois dugg nañ fa ci espace am. Donc lii la ñuy wax réel politique, mooy maanaam nga xool lii nga xam ne moom mooy sauvegarde ce régime, nga def ko, waaye bañ a def ci fu guerrier yi nga xam ne da ngay defante pour defante, soo paree nga perte li nga amoon. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal kenn lu jàmm ak salaam.